Maa leen di yóbbu fi leen di dolli wérgu yaram. Chinese Bio by MK. MK ak A ñoo dem Chine, liggéey ak waa Chine, liggéey ci médecine traditionnelle chinoise, yëkkati lépp loo xam ne da di qualité ci li nga xam ne moom la ñu am, li gën a baax, jox leen ko, ñu indi ko Sénégal. Mu di traitement boo xam ne dañ koy jaaree ci ay thé bio pour mën a am ventre plat. Médecine traditionnelle chinoise du caaxaan. Nga bëgg perte de poids, Chinese Bio. Prise de forme, maanaam nga gën a fees del, Chinese Bio. Te lépp ay thé la. Fertilité féminine, jigéen joo xam ne da nga amoon ay jafe-jafe, ñu raxas sa biir ndax nga mën a jël grossesse. Fibrome, prostate, hépatite B, hémorroïde et ulcère. Chinese Bio, lépp ay thé la, lépp bio la by MK. Am na thé pour arrêter la cigarette, résultat bi da nga koy gis ci une semaine. À boire matin, midi, soir. Chinese Bio by MK, rond-point Jamalaay, booy dem Dior, première doodaan à ta gauche, wala nga wooñu 78 703 47 47 wala 78 703 87 87. Bu la neexee ñu livrer la foo ne.
Tey boo amoon conseil boo xam da nga koy bàyyi ak Dabakh wala ki nga xam ñooy exposant yi, lan ngay wax Dabakh?
Waa, ñu continuer si lancé bi rek. Continuer si lancé bi parce que vraiment am na jàppalante. Hormis foire bi, dañu am ay foire en ligne yoo xamante ne nit ki da ngay teggi, boo teggee dina jox xaalis. Li ngay jaay la ñëpp di manko di jënd. Xam nga ñuy jaay greffage dañ ñu ngi fii, ñuy jaay dàll, ñuy jaay yére, ñuy jaay lekk. Man mii rek teggi naa, bi ma teggee dama def ay pack, dafa leen ko ay reeru samedi. Ku si ne ma la bu toog bu ñu indil la. Kon xam nga loolu avantage la si ñëpp, waaw.
Mu mel ni sax famille la, parce que boo xoolee def ngeen fi match ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Nan ngay dundee ak ñoom en tant que famille?
Billaay, comme famille rek, relation familiale la ñu am ñun ñëpp. Ay sœur lañu, suñu ay frère lañ si nekkal, suñu ay tante, suñu ay yaay, suñu ay rakk. Relation boobu la ñuy dund, waaw.
Lezio amoon benn stand, tey mu ñëw ak deux stands, lan nga ñuy préparé?
Plein de surprise, incha Allah.
Lu ci mel ni la?
Daaw akara laa andi woon, dama teg akara ñuy riij ñi di ko jaay à chaud. Ren yeneen yu bees rek.
Yu bees Kon macha Allah, ñu ngi la ciy xaar.
incha Allah, waaw, yu bees. Waaw, merci beaucoup, à très bientôt, incha Allah, merci.
Li moo di foire Dabakh Events, dañ lay bàyyi nga nuyoo, nga wax ñu lan moo tax tamit nga bokk ci li nga xam moo di foire.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nuyu ñi seetaan site bi. Man la Tima Shop. Friperie laay def de luxe, daal xale, daal mag. Lépp loo xam ne rek accessoire la. Friperie dañ koy def.
Waaw, li tax ma bokk na ci foire bi, yàgg naa cee bokk. Bi nekkul sama première édition, parce que dama cee bokk gis sama bopp. Moo tax ma bokkaat ci. Waaw, di wax képp kuy jigéen rek mën nga di participer ci foire yi, parce que njëriñ la daal. Di nga am publicité, am visibilité, ba pare en plus di nga mën di jaay say marché écoulé bu la kenn xamul aussi, di nga mën a di feeñ, incha Allah.
Tey lan ngay wax sa client yi nga xam ne ñu ngi lay topp?
Dama leen di woo ñoom ñëpp le 2, le 3, le 4, le 5, incha Allah rabbi. Ne leen Tima Shop friperie day exposé, ñu ngi fii CICES pour 4 jours yi, ñoom ñëpp nañ ñëw ndax dina am ay surprise yu doy waar daal. Waaw.
Kon daal client yi ñu ngi leen di xaar ñu ñëw.
Client yi ñu ngi leen di xaar.
Damay bàyyi sama madame bi mu daal di ñëw rek participer ci li nga xam ne mooy wax ci. Ma tey yaa ngi ñëw fi nga xam ne moo di foire Dabay Events. Tey booy wax ci foire bi ak participer bi, lan ngay wax?
Kontaan ci bokk bi ma bokk ci foire Dabay Events bi. Man la Yachita Dieng. Sama boutique mi ngi nekk Guédiawaye ci marché Fimik bi, en face arrêt BRT bi. Boo ñëwee rek, boo laajte boutique Yachita Dieng, dinañ la ko wan. Damay jaay prêt à porter. Damay jaay yëre bureau, yëre grande dame. Damay jaay dal, damay jaay sac, damay jaay bijou. Lépp lu jigéen di soxla rek am naa ko sama boutique.
Macha Allah.
Kontaan naa nag ci participer bi ma participer ci foire Dabay bi. Parce que nag tey laay doog a bokk ci foire am.
Lan ngay wax say cliente?
Sama cliente yi, maa ngi leen di invité yéen ñëpp ngeen ñëw ci foire bi fii CICES.
say
Foire bi mi ngi commencé le 2, le 3, le 4, le 5. Invité naa ñëpp, na ñëpp ñëw. Waaw, bu ngeen ñëwee daal di ngeen gis lu rafet, lu nice. Yachita daal dina exposé lu doy waar. Waaw, maa ngi kontaan.
Kon merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Incha dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi, wax li nga xam ne moom ngay liggéey ci foire bi nga xam mooy Dabay Events.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sama mbokk, sama xarit, sama clientèle yi, ndax nee naa ñoom ñoo ma yokk doole. Di leen invité nag si foire bi nga xamante ne si bi mooy foire Dabay Events international. Di si woo képp ku ma xam, képp kuy bëgg Tima Création. Maa ngi la si woo, incha Allah rabbi, le 2, le 3, le 4, le 5.
Kon merci beaucoup. C'est bon, woote tey balaa dara di xew, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi, bu ko defee ñu wax.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal yéen tamit, di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan.
Tey nga nekk exposant ci li nga xam ne moo di foire Dabay, am lan nga yëg ba waral loolu bokk bi?
Waa, xanaa yëg ni rek léegi benn jigéen toogatul, ñëpp dañoo war a jóg. Benn jigéen toogatul. Dañoo war a wane ni lu góor mën rek jigéen mën na ko. Ñun dóor waar rek la ñu xam, fépp ñu xam fu liggéey am rek dañ fay dem. Ñaq jariñu. Waaw.
Bi mooy sa ñaata ngay bokk ci foire?
Bi mooy sama première édition.
Sa première édition. Lan moo la attiré ba tax na tey nga bokk ci première, ci deuxième édition?
Cinquième édition.
Cinquième bi.
D'habitude dama daan ñëw ànd ak sama jëkkër ak samay doom di seetaan si. Comme damay yëngu nag ci wàllu commerce, ma ne pourquoi pas ma essayer. Daaw bi ma fi mujjee, vraiment ma gis ampleur bi mu amoon, wax dëgg Yàlla, jaay bi macha Allah ak connaissance bi ñu ciy am. Ma ne naa tenter sama chance pour une première fois. Di ñaan Yàlla rek mu nekk lu neex ci ñun ñëpp.
Ngay toog a bokk tey, lan nga yëg ci nga xam ne moo Dabay, nan ngeen di dundee en tant que ci groupe beeg ak complicité bi nga xam ne gis nañ ko moom ak exposant bi?
Vraiment macha Allah, macha Allah, c'est la troisième fois may participer foire.
Macha Allah.
Mais wax dëgg Yàlla, li ma gis ci moom, du ma ne gisuma ko de, mais jafe na. Ku mën a nekk ak ay exposantam la.
Macha Allah.
Lu mu mën pour def ko rek pour lii réussir mi ngi ci. Ci zaahir ak ci baatin nag, ñun ñi bokk ak moom groupe xam nañ ci dara. Lépp lu mu mën rek mi ngi koy def vraiment.
Kon ñu ngi leen di ñaanal tamit mu daal di sotti. Ana lan ngay wax say cliente tey?
Waa, di leen woo rek, di leen xamal ni Ouli Business Service mi ngi fii ci foire bu CICES. Le 2, le 3, le 4, le 5, ngeen ñëw comme d'habitude rek, bazar yaa ngi leen di xaar. Cette fois-ci nag li ci bees mooy dama cee boole lu bees tàq, muy ay crème yu amul fenn. Crème choco Nutella, crème fraise yu amul fenn daal, tout ce qui est fruit defaral naa leen ko crème, indil leen ko fii ci CICES 2345, incha Allah juillet du yomb.
Merci beaucoup. Muy merci.
Aywa.
Ànduñu.
Ok, c'est bon. Monsieur, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Nuyool mbokk internet yi, bu ko defee ñu waxtaan.
Waaw soxna si, maa ngi nuyu mbokk internet yëpp. Di leen ziar bu baax, di leen dalal jàmm ci foire bi. Di leen wax ne ñun la waa Betty Vaisselle. Betty Vaisselle, Betty Déco, Betty Linge de maison. Lépp loo xamante ne daal jigéen da koy soxla ci këram, soo ñëwee Betty Vaisselle di nga ko fa fekk. Te lépp lu am ci boutique bi, incha Allah dinañ fexe indil leen ko ci foire bi avec bon prix. Di leen wax ne foire bi ñun ñu ngi soog a bokk. Mais macha Allah, Li ñuy gisegum ci Dabaye daf ñu doy. Parce que dafa nekk nit koo xamante ne nii da lay accompagner ci sa liggéey. Da lay wax naka ngay def ba nga xamante ne nii sa visibilité dina yokku. Ba pare di nga gën a bëri connaissance.
Tey woowal ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ci foire bi pour ñëw ci nga xam moo di Betty Vaisselle.
Képp koo xamante ne nii cliente Betty Vaisselle nga, bala da ngay dégg Betty Vaisselle te xamagoo ko, ñu ngi lay woo ci foire bi. Di la wax ne incha Allah boo ñëwee di nga kontaan, di nga bég, ba pare te prix yu abordable la. dara Cheru fa.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Di la nuyu, waaye tamit dañ lay bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi, bu ko defee ñu waxtaan.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, yéen tamit di leen delloo jaajëfal gi, macha Allah, di leen kontaanee. Man la Soxna Diop, PDG Kay Solu Coco. Maa ngi leen di bëggee lu yaatoo yaatu, macha Allah.
Fi la ëppee. Tey nga daal di participer ci li nga xam ne moo di foire Dabaye, nan nga gisee foire bi ak préparation?
Ah, macha Allah, li ñu gis dalagum na suñu xel. Ndax bii mooy sama première édition. Wax dëgg Yàlla, may door a bokk di tàmbali nag, waaye di ko sant bu baax, macha Allah. Ndax lim ñu wan dal na suñu xel ci naka mu ngi ñuy booster saa su nekk ci groupe bi. Mu ngi ñuy wax def leen nii, def leen nii, te loolu c'est pas évident. Mënoon na ni foire la ñu sekk moom, mais en même temps moom coach la ci ñun. Te loolu tamit aspect la boo xam ne dafa am solo ci yëf yi. Loolu ñu ngi koy saluer, acte boobu, macha Allah.
Lan moo la marqué tey ba nga seeni cee bokk, alors que au départ bokkoo woon, mais instant bi yaa ngi ci bokk? Lan moo nekk source de motivation ba tax na tey nga participer?
Le motivation moo nekk ni liggéey toll na foo nga xamante ni ku ne xam na ni visibilité moom moo ko yor. Te ñun jeune entrepreneurs yi, loolu la ñu soxla. Maanaam fësal suñu liggéey, ndax bu dee talent bi mu ngi fi, bu dee qualité bi mu ngi fi, lu baax lu rafet ñu ngi koy jaay. Kon lan moo des? Visibilité bi. Te luñ ci am doyul, saa su ne dañuy bëgg mu yokku, mu propulsé wu. Loolu moom moo waral suñu teewaay ci foire bi, macha Allah.
Woowal say client ci foire.
Waaw, sama waa team KSC Kaay Solu Coco, maa ngi leen di woo ci yu rafet yi, macha Allah. Comme ni ngeen ko xamee, prêt-à-porter tradi moderne, yaa ngi dégg, accessoire yu rafet yi, tissu yu baax yi, góor, jigéen, mag ak ndaw. Nee naa la ak Kaay Solu du yomb ci foire bi, incha Allah. Ñu ngi leen di woo ci 2345 juillet bi fii ci CCS. Kaay Solu Coco, la tradition qui habille l'élégance.
Merci beaucoup.
Merci Coco.
Baax a baax. Tey nga daal di nekk ci foire bi nga xam ne mooy Dabaye Events, nga nekk comme li nga xam moo di exposant. Dañ lay bàyyi nga nuyu ba pare, bu ko defee ñu sekk benn waxtaan. Noo def?
Nuyu naa leen, ziar naa leen, maa ngi nuyu ñi fi taxaw aussi, di la nuyu, di la jaajëfal.
Tey nga daal di nekk exposant ci li nga xam moo di foire bi nga xam moo war a am muy Dabaye Events. Lan nga ñuy wax ni en tant que nga nekk exposant?
Waa, exposante la, c'est ma première fois may participer ci foire Dabaye Events. Mais daanaka neex na ba noppi, bu fi yemoon sax neex. Parce que déjà yegsee guñu ci, mais da ngay am envie, da ngay am courage.
Incha Allah.
Dabaye, c'est une source de motivation, loolu laa mën a wax, macha Allah.
Lan moo la motiver tey ba nga bëgg a bokk ci deuxième li nga xam moo di édition bi, alors que premier bi bokkoo woon? Lan moo la attiré ba nga tax nga tey nga bokk?
Waaw, man mosoon naa participer foire. Léegi nag man foire bi ma demoon, moom dafa ñëwoon pour dire que c'est une source de motivation, te moom day jàppale jigéen. À chaque fois feneen fu am foire aussi da nga koy gis mu dem fa. Foofu la ñu gisantee, mu ñëw di joxe ay flyers, ma gis ko mu intéressé ma, ma ne lii moom dama ciy participer. Ma rejoindre le groupe Kaay Ma Jaay La, am sama carte de membre, macha Allah.
Tey bi nga rejoindre groupe bi, lan nga ci dund mu neex en tant que bànneex ba tax nga tey nga motivé?
Connaissance bi, réseautage bi. Da ngay xamante ak ay nit ñu bees ñu baax, ay sœurs, ay ñoo xamante ne ni dañu yàgg entreprendre, dañ lay jox aussi espoir, ba pare dañ lay conseiller. Voilà, c'est ça. En tout cas daal, macha Allah.
Tey boo amoon message booy bàyyi exposante yi, de même que Dabaye, lan ngay wax?
Dama leen di wax exposante yi bu ñu tiit dara, bu ñu ragal. Déjà ki ñu àndal leader bu mag a mag la. Ku ànd ak moom waroo tiit, waroo ragal. Voilà, mooy moo bi may wax rek, une source de motivation. Man vraiment je l'estime beaucoup. Ba pare dafa wàccee boppam. Heure boo ko fëggee, n'importe quelle heure, nii nii rek avant may ñëw message naa ko naan kan lijjantil ma sama compte bi, tout le temps dañ koy sonal, mais elle est très disponible, macha Allah.
Macha Allah, merci beaucoup ma belle.
Merci.
Di la ndokkeel ci participation bi nga xam ne am nga ko ci Dabaye Events. Balaa dara di xew, dañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk internet, bu ko defee ñu daal di sekk waxtaan bu ndaw.
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di la nuyu yow tam, di nuyu ñi fi taxaw ñëpp.
Ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey mu nekk de édition bi nga xam ni Dabaye mi ngi koy def muy Dabaye Events, nga bokk ci en tant que exposant. Tey lan nga yëg ba tax nga participer ci foire?
Waaw, gis naa sama bopp pour première fois bi, moo tax ma ñëw bokkaat.
Kon c'est la deuxième fois.
Waaw, bi mooy sama deuxième fois ma ciy bokk, parce que première fois bi gisoon naa sama bopp bu baax a baax.
Première fois bi gisoon nga sa bopp bu baax a baax, ba tax na nga daal di intégré ci deuxième fois bi. Tey boo ñu ci doon wax li nga xam ne dund nga ko ci lu la marqué ci foire bi première ba tax na tey mu dooleel la nga ñëw ci deuxième fois bi, lan nga ñu wax?
Waaw, am naa ci visibilité parce que nit ñaa ngi may woo fu nekk, maa ngi gis nit ñi. Donc am na ay clientes yu bëri fii laa leen xamee, donc ñu ngi may fekk sama boutique, maa ngi leen di jaay.
Dabaye tamit nekk li nga xam ne moom moo ko organisé, est-ce que dund ak moom tamit ci foire bi nekk na lu la neex?
Waaw, neex na, neex na, parce que mi ngi ñuy yokk doole. Am na yoo xamante ne peut-être xamuñu ko woon, moom mi ngi ñu siy yee suñu xel, mi ngi ñu koy ibbi.
Lu ci mel ni comme lan?
Peut-être publicité bi, ñun amuñu woon ak pas du ma ne sax courage, mais amuñu woon tout le temps jot di def publicité. Xam nga, di nekk tout le temps ci écran yi ak yooyu yëpp. Donc yaa yooyu yëpp daawuñu ko woon def, mais moom moo tax léegi ñu koy def. Donc di def, di nekk ci TikTok bi, di live, di def ay statut. Donc ñun yooyu yëpp daawuñu ko woon def. Donc dañ daan toog nii rek di xaar client ñëw.
Mu mel ni am na changement.
Waaw, am na changement bu mag a mag a mag.
Tey lan ngay xaar ci li nga xam ne moo doon deuxième bi nga xam ne yaa ngi bokkaat ci foire bi? Tey boo doon wax Dabaye, ci lan nga koy xaar?
Waaw, lu ma koy xaar rek, kon li ma la wax rek, sama visibilité gën a yokku, client yi gën a ñëw, ñu gën ñu xam. Donc peut-être ñuy dégg feneen à part Dakar, ñuy dégg yeneen dëkk, parce que xam na dina am ay étrangers yu fi ñëw. Voilà. Donc peut-être ñu ngi ñuy xaar fu feneen, ñu ngi leen di xaar feneen aussi.
Tey nan nga dundee en tant que exposante seen biir? Parce que gis nañ ni c'est la famille.
Waaw, c'est la famille moom, c'est la famille. Ñi ngi kaf, ñi ngi ree, donc xamante nañu, yokk nañu connaissance bi et tout. Donc voilà, ñi ngi def ay foire entre ñun suñu biir, di jaayante suñu biir, te donc loolu aussi dafa jafe. Donc ñun suñu biir ñi ngi jaayante, ñi ngi weccante xalaat. Ku nekk li nga xam yaa ngi koy conseiller sa morom, ku nekk li yokk sa morom aussi yaa ngi koy wax.
Mu mel ni sax da ngeen def benn groupe di def ay
Waaw, dañuy def benn foire boo xamante ne dañuy aye par 10 jours. Donc man ci deuxième heure kii bi laa bokk, deuxième foire bi, mais man maa njëkkoon foire. Man maay Amina Princesse, man maa njëkkoon foire.
Tey lan ngay bàyyeel ñi nga xam ne ñoo organisé ak yéen ñi nga xam ne yéenay exposant?
Waaw, xanaa ñuy ñaan rek, ñuy ñaan Yàlla may ñu ndam rek. Waaw, Yàlla may ñu ndam, ibi suñu buntu wërsëg. Ku ñu xamul woon gën ñu xam, ku ñu déggul woon du ñu dégg. En fait ñi ñuy dégg feneen, ñu en fait ñu am ci loo xamante ne kawe na suñu njort.
Merci beaucoup.
Amin.
Complexe bi fi may kii.
Ok, on y va. Lan ngay def ci li nga xam ne moo di foire bi?
Waaw, Tima Création nag daa ñëw bokk ci foire bi, participer si, bokk nekk ci participante. Fas yéene fësal boppam ci foire bi. C'est la première fois nag ma participer. Di wax ne complexe Ndiayène Family, c'est Tima Création, ñu ngi leen di woo ci foire bi. Lépp luy wàllu coiffure bu dee jigéen maa ngi si. Maa ngi si mode bi tamit. Styliste, di ñaw homme, yëre homme, yëre femme, yëre xale. Di jaay accessoire jigéen, pédicure, manicure, soin de visage, yëpp dañ koy def. Adresse bi nag Petit Mbao la. Mais maa ngi si foire bi daal, di leen si woo yi ñëpp, incha Allah rabbi.
Merci beaucoup.
Ok.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi, bu ko defee nga daal ñuy wax lu waral tey participer ci li nga xam ne moo di Dabaye Events foire bi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Macha Allah, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yëpp. Ak yéen sama jigéenu jàmbaar yi nga xam xale yi ay liggéeykat ngeen, ay jàmbaar ngeen. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, lu tax ñu passé ko ci foire bi mooy suñu deuxième foire. Dañu nekkoon Italie bee passé nag, dañ ko tudde sama frère Baye Ndiaye. Baye bi mu ñëwee Italie, mu fekk ma fa ne ma: "Xadi, pourquoi mënoo bokk ci foire bi?" Ma ne ko: "Ah, vraiment man Getzner laay jaay te yàgg naa koo jaay." Mu ne ma: "Ñëwal ñu dem Dakar, bu ñu demee nga bokk ci foire bi." Baye moo ma fi indi depuis daaw. Ma bokk daaw. Après macha Allah, ma gis ci sama bopp, mu neex ak man. Comme li may wax rek, visibilité, personnalité, liggéey bi tamit, nga am nit ñu baax ñu ma fekk. Da bàyyi dalal ma vraiment, affaire bi ma gis sama bopp, moo tax ren ma jóge Italie ñëwaat.
Yaa ko wax nga ne nga bokk daaw, nga bokkaat li nga xam ne moo di ren. Ana tey lan moo la fi bàyyi ba tax ngay wax visibilité bi yomb na, neex na? Lan nga dund ak Dabaye?
Li ma dund ak Dabaye mooy baax rek. Nit bu yaatu la, boo ñëwee daf lay dalal, daf lay recevoir, kottu la, reetaan ak yow. Parce que tamit àdduna dañuy wax ni alal neex na trop, mais am nit ñi tam lu baax la. Bu nit ñi di wut alal, wutal nit ñi.
Parce que nit nit ay garabam. Nit nit ay garabam mooy nit buy liggéey dafay ñemee pour engager, bokk si nit ñi, jaxasoo ak nit ñi, parce que li ngay jaay nit ñi ñoo koy jënd. Yow mi koy jaay jëndoo ko. Yow mi koy jaay utilisé woo ko. Te gis naa Dabaye jàmbaar la, liggéeykat la. Macha Allah, man ñeme naa ko ci li muy def. Ma ñëw fi, li may wax rek, 150 personnes, 200 personnes boo jaxasoo ci ay groupe, li ngay jaay loolu rek doy na visibilité sans sax nga dem si foire bi. Waaw.
Tey lan ngay wax sa cliente ak sa cliente?
Waaw, maa ngi nuyu waa diaspora bi yëpp partout dans le monde. Maa ngi nuyu waa Amérique, nuyu waa Europe bi nga xam ne fa laa jóge, Italie ba Espagne, ñoom ñëpp. France am naa fa sama benn copine boo xamante ne mu ngi tudd Rabia. Day jàpp ci sama liggéey bu baax a baax, moom moo nekk Europe, ak sama doom bi say France muy Aïda. Day jàpp sama liggéey ak sama borom kër bi nga xam ne moom laa bàyyi depuis Italie. Mais sama yaay day jàpp ci sama liggéey bu baax a baax, mais Khoudia Diop, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér. Sama papa, Yàlla xare ko aljana. Sama frère yëpp tamit, Abdou Aziz, Babacar Ndiak, muy bàyyi, ñoom ñëpp dañ siy jàpp ak seen ay soxna. Ak sama doomu baay yi nga xamante ne mooy aale aale yi, maanaam mënuma tudd kenn, mais mën naa citer kenn koo xamante ne mooy jaay jus kër yaa Xadi jus. Kooku Xujja tamit sama copine la boo xamante ne day jàpp sama liggéey, ak sama mag bi nga xam ne moo nekk Italie dama fournir Getzner yi. Man dew ma, mais instant bi moom dem na wëli mata. Su demee dafay indi Getzner Autriche, ñu indi ko Sénégal di ko jaay. Mais yemuñu si kese ci Getzner, dañuy jaay ay produits garabu estomac, ay vitamine C, ay produits vente plat, teint minceur ak ay balaya parfum. Ay dañoo dem tam ba Inde indi ay robe kashka pour exposer ko, ndax ñun tam vraiment ku ñu xam-xam ni li may wax rek, ci liggéey rek nga ñu xam. Ku xam aale aale xam ne si liggéey rek la ñu xam, teg ci di ko sellal ak jub ak jubal.
Macha
Ci loolu la ñu nekk. Mais ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi ziyaar ñëpp, di woo ñëpp si foire bi nag. Bëgg na ñëpp ñëw ndax dañu def tamit ay promotion bu baax a baax a baax a baax. Man de sama stand bi, man ku ñëw dinaa la jox, jaay la, may la cadeau, dinaa la jox pak bu am solo, fasanteeg yow kóllëre, jàppanteeg yow. Macha Allah, loolu daal moo ma tax a jóg ci foire.
Merci beaucoup, kon Yàlla na sotteeg jàmm.
Merci beaucoup, kontaan naa yéen ñëpp tamit vraiment.
Merci beaucoup.
Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey.
Allahumma amiin.
Màggal gi tam maa ngi woo ñëpp. Suñu mbokk murit yi, vraiment maa ngi wax ni màggal Touba, ku bëgg Getzner authentique qualité, ñëwal si yaay Babacar. Sama numéro mu ngi nekk 77 109 75 01, 77 030 55 55. Lu waaye bëgg si Getzner si màggal Touba bi, boo ñëwee ma jaay la ko. Gàmmu Tiwaawan tamit, ku jënd ci man Getzner nga ñëw ma invité la kër Abdou Aziz.
Foofa toj.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Dañ koy invité ci foire bi incha Allah. Le 2 wala 5. Moom bu gisee vidéo yi dina comprendre. Sama càmmiñ la, moo tax ma dugg fii. Waaw kay, Merci beaucoup.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Borom biir bi rafet yi.
Waaw, jekk na lool ah, ndeysaan.
Loolu démb la. Ngala ñaar.
Affaire ba ban heure la après foo leen di dem fii?
Da ngeen di. Yow weesu waa ban ngeen.
Boo nekkee ci réew mi di bëgg di liggéey, nit ñi am jom ñi dañ lay bëgg. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal la jàmm te bàyyi nag foire bii bu jëlee initiative am ñëw fii. E gileem ñibbi na gànnaar, te nag yàpp lu muy neex neex benn cafkalaam te jox na ko ñeex. Yow yaay cafka bi ci boppam, moo tax ñu ñëw fii. Xoolal oto yëpp lañ gaare yéeg ngir lan? Sa jëmm ju tedd ji, sa jëmm ju baax ji. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal la jàmm. Bis ba nag woonal la ak képp koo xam ak képp koo àndal na ñëw ci foire bi, ndax sa ñàkk ñëw ci foire bi wóoru. Kii nag jigéen ju mën góor la, jàmbaar yi fokk tëdd la, nga bari jom, taalibe sëñ Fallu Fallu aw bu sa jëxëree ma càmmiñal ma rema kunta. Loo laal moo gën loo laalul. Doxal waay.
Merci beaucoup. Kontaan nañ, nañ déggoo. Ok chérie, bye bye. Ñu la téye nag, dañuy ñëw rek jox la sa invitation. Ñëw rek jox leen seen invitation.
Waaw, ça va bien, ça va bien.
Yéen a ngi jàmm. Macha Allah, dañu ñëw rek jox leen seen invitation. Comme yéen ay xale yu am jom ngeen te ci réew mi ngeen bokk. Ndax seen mag référence la. Te ñëpp a ko bëgg, macha Allah. Yéen it ngeen doon ay référence, ñëpp bëgg leen, macha Allah. Mënuñoo def dara te boole wu leen. Daaw yaa ngi ko woon, macha Allah. Ren nag dañu bëgg yéen ñëpp ngeen àndandoo ñëw, macha Allah. Affaire bi gën a neex. Waaw, sama doom, yow yaay sama invité d'honneur. Kontaan naa.
Waaw.
Da bàyyi, xam nga fi nga ñëw dafa nekk kër goo xam ni këru jàmm la, nekk kër goo xam ni képp koo xam ni da ngaa nangoo liggéey, képp koo xam ni da ngaa nar a am jom, fii doo ko romb. Te booba tey ñu nekk ci liggéey bi di def caravane bu am solo, waaye da nga ne du ma romb palaasu Maam Ndiaye mukk te du ma fi dugg. Bu fi nekkee damay ñëw, su fi nekkul damay ñëw. Loolu may wane ni yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Tey liggéey bi ngay def am na solo. Tey bu la nekkoon tey romb ko, waaye da nga ne déedéet, na gaa yi wàcc, na équipe bi yëpp wàcc. Ñu ne la maam néew fi, nga ne damay ñëw, ndax su ma fekkul maam naa fekk ñi nga xam tey ñoom lay liggéeyal. Su ma fekkul maam dinaa fekk Ami Ndiaye wala ma fekk Kumba Dia ak yeneen rakkam yi. Kon yow lii nga def am na solo, te man xam naa ni ndey mbi gi bu gisee lii dina bëgg, ndax kooku xol bee rafet, liggéey la woote. Te yow mii nga xam ne tamit macha Allah wax nga ko léegi ne sama rakk la, kon liggéey rek moo am solo, ndax ay jigéen ngeen, su leen neexoon te ngeen toog seen kër, waaye defoo leen loolu de, da ngeen créer seen i entreprise di liggéey, créer foire boo xam ne macha Allah booba tey nit ñaa ngi ci liggéey. Kon ñu ngi ñaan bis bi Yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Maam nag bu ñëwee dinañ xam ni foire bari bokkul, ndax bu njaabee ba njaab ñu xam ni nag da bàyyi moo woote, ndax maam kenn du moom, mu nekk nit ku baax, nit ku bari jom, nit ku nangoo liggéey, barke Seexul Xadim. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci barke alxuraan, dugg si bi daal nekk.
Ko tegoon guro la. Yaay seen yaay. Yaay seen baay. Bu ñu tegoon guro la. Yaay seen yaay. Xoolal, gis nga ni ma ko wat.
Tam tam bi tam.
Restaurant Safir. Restaurant Safir nag dafa woote. Waaw.
Ku gore.
Ne nañ fi jaar. Waaw. Mu jox ñu, teral ñu. Ñu lekk, ñu naan. Loolu la Safir woote. Loolu la Safir woote. Donc mooy Marème Bousso.
Waaw.
Bu Babacar Ndiak ay.
Mu def daf ko defal jàmbaari fekk tëdd.
Babacar Ndiaye ko dooleel.
Lu baax dañ koy siiwal ndax ñu ko deful suñ ko déggee mën cee roy.
Dëgg la.
Nan leen bàkk jàmbaar yi ndax yambari.
Dëgg la.
Waaye lii ñu la defal da nga ko mérito. Nit dinañ ko defal mbir sax te du ko mérito. Waaye da bàyyi lii da nga ko mérito. Boo demee di nga xam kii mooy kan. Kon yàlla na Yàlla defal jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla yokk sutura gi ak xéewal gi. Kontaan nan, am nan mbégte, ndax olof dani ki la war a takk tukki dem balaa bee teg doo bañ, ndax sàmmkat bay rek mi moo la gën a xam ko te ma ci poqtaanu gileem yi.
Boo may may dooma sarax lu bëri ngay géwél, ndax ku baax bëri géwél, waaye man da ngaa ko sa kër ga fa ngay sëy fay bee waaye yaa man lu baax nga di ko def. Guddi tey jii ak nga ca topp sa noon du nelaw. Bu nelawee sax, bu nelawee sax dañ ko ñuusa yee. Guddi tey jii, guddi tey sa noon du nelaw.
Bu nelawee sax, bu nelawee sax dañu ko ñuusa yee.
Xoolal, duñu ko ñuusa yee, dañu koy yóbbu parc am day lekk ndey. Sama waa ji, ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Ana ñu ko faral?
Ñoo ngi nii.
Ana ñu mu neex?
Ñoo ngi nii.
Boy rakaaju rakaaju rakaaju.
Waaw.
Day weddi benn pouvoir. Ana corona yi, corona yi. Ana corona yi, corona yi.
Waaw, Kumba Gaye.
Ak gaz benn gaz. Dangay naan naan.
Te barke alxuraan ñëpp xam nañu man jot ma yomb. Léegi-léeg dañoo bëgg woo naa la ba sonn jotuma la, ñëw naa fi sa restaurant. Daf ma woo ñëw ma génn, mu teg ma nii. Woo ma gis nga immeuble bee. Ma ne ko waaw, ma nga bëgg yàq. Li ma la wax li ci ginnaaw laa la waxuma la at yii de. Bu magee dama nga bëgg yàq. Barke alxuraan dama la bëgg dugal si natt boo xamante ne natt 100 millions yaa ko wala dafa def non, dama koy wax tey ndax man dama Nañu wax lu baax.
Dëgg la. Lu baax.
Dëgg la. Ay nit bu ñuy ànd dañuy waxante lu baax.
Dëgg la.
Xew yi ngay baat dama la bëgg nga génn ci loolu.
Yaay gaynde waalo.
Ne ma dama bëgg li nit ñi def nga def nga bokk si tabax liggéey moo koy may te yaa ngi kon yéene mënul weesu loolu.
Wallaay.
May sekk ak moom lu nekk, di ko sekk ak rakkam jëm si Yàlla yi Anta, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Dafa dem ba ma dama leen bàyyi, ndax man bu ñëwee dañ may woo, dama ko magee def li ma ne leen xaaral. Maam sœur boobu dafa bëgg marché, mën na xëy si boutique bi tey jël fi 1 million, bu subaa mu jël fi 1 million. Barke Seexul Xadiim, xam ngeen ci dara, xam ngeen sama grande sœur dafa bëgg marché. Bu ñëwee lu mu gis ne lii si ku magay rafet, jël daal di jël sac, jël leneen, barke Alxuraan lay waaye bu da koy jël ba ñawlu ko, ñëw ne ma lii maa ngi ko jëlee woon ci logement Anta moo ko jox wala maman moo ma ko jox. Kon man li may wax xam naa ko, waxuma ay wax suuf bi.
Dëgg la.
Waxuma waxu tey, li Yàgg laay wax.
Déedéet. Dëgg la.
Ñu ànd si fulla ak
Sama waa ji doo waxantu.
Damay ñëw léeg-léeg jël xool tànn ay tissu comme ma ngay ñaw lëse ngay ñaw ca galerie fële ca kaw, mu nekk logement couture, mu jël ko yóbbu ko Amérique. Bu nekkoon ko boo nekkoon ku soxla sa employé bi lay rapport, yaa ngi may dégg, di ñëw ay robe yu doy waay, doo ko paase ay millions. Man waxal ma ndax man li ma bëgg ci réew bi dañ ma koy wax parce que Seexul Xadiim ko xam sama bopp laa.
Dëgg la.
Mais dama ni baax ak générosité mënul weesu loolu. Nga am sa employé bu mu mën tey atelier bi Soo bu fekkoon bu la neexoon nga fi tey di ko Ay robe rek.
Dëgg la de. Bu la neexoon Mali rek nga koy yóbbu. Waaye da nga l'extérieur rek avion.
Li nga mel, li nga am nga yéene nit ñi. Yal na Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yaay sëñ Mountakha, taal sëñ Mountakha, sama xarit.
Ndeysaan.
Man boobu je réclame haut et fort. Waaw, gis nga ñii yàgg nga may topp ku ma kaay booy la influence, kaay booy la soxla man la soxla Nga wax nga ba sonn nag, may la soxlawu ma.
Amaguñu ndox.
Ndeysaan.
Man li may def de bouche à oreille la, mayuma publicité.
Loola ñu may.
Nga xam ne si réew mi laa bokk. Léegi li ma wax dëgg.
Ndax nee nañ May leen ma li may wax dafa am importance. Bëgguma wax di wax, damay ñëw ci sama waaj bi, dama koy tooñee naan ko Alaaji Leuzement. Li tax ma koy wax loolu mooy maanaam jigéen ju mën góor la. Tey jii man mën naa xam nga une femme la ñu wax, waaye man un femme laa koy wax, parce que jigéen ju mën góor la, tubaarikàlla macha Allah. Ba pare li mu nekk yaa booy soxoru ci, iñaanu ci.
Lu nekk wane.
Xam nga nit dañ naan am na looy nekk tey nga tiit wala nga ragal.
Daa mel ni yow.
Waaw, waaye tiituma, ragaluma. Fu ma jëm nii li gën a ma gën koo ñeme moom ci la bokk. Tey barki démb moom nee na caam nii la yónni def saa mbubb ak yu teg jox xale bu bokk bu dagg place bu ne daggal na la mbubb jox la. Géwél ak fi réew mi toll.
Ndeysaan. Waaw.
Loolu jaru sax wax.
Ndeysaan.
Ndax xam nga ne moom boo du ay defam bokkut ak wax. Tubaarikàlla, te ba muy ñëw ñëwul ci tissu yi kese, dafa ñëw ci tissu yi, ñëw ci sac de marque yi joxaale ma ko. Bu ko neexoon ne sponsor kese la day yem ci tissu yi, waaye daf ma ciy boole di wax lu baax ak di ma digal lu baax. Kon dama koy gërëm moom mi xale la, du ma ko gërëm sax, dama koy ñaanal Yàlla na yegg ni yoon, parce que ñun ñoo bokk génération, ñu doon ay liggéeykat te liggéey rek lañ àndee nag, ku nekk naw sa morom. Barke Sëriñ Bamba.
Zef jël leen lii.
Ñun fi taxaw ñii fii ñëpp ay gaynde lañ, waaye nag gaynde dafa am ci biir gaynde yi, ci biir gaynde yi la bokk.
Dëgg la de.
Li ma defal nii xam naa ku nekk defal
Wax nga ma ko, wax nga ma ko.
Waaye saa mbubb ak lu teg, Saa mbubb ak lu teg may def foire nekk ci sama cinquième édition.
Bu baax rek.
Nee naa leen li ma am nii, barki Sëriñ Bamba, maa ngi koy door a am ci yow laa ko Téeméeri mbubb ak lu topp.
Téeméeri mbubb ak lu topp.
Maa ko Waaye moom it li mu def Alaaji Dabaay mi yomb.
Loolu nga def. Non, nañu waxante dëgg nag.
Ndaxte nga bàyyi ñëpp ñëw ne ajaratu Leuz.
Waaw.
Loolu dara dàq ko ci.
Déedéet, ci réew mi moo ko liggéey.
Te bu wax ji baree du moom.
Déedéet.
Bu ji baree moom.
Yàgg nga ma ko wax de.
Ndax yàgg naa la ko wax.
Dëgg la.
Tubaarkàlla la joor bu ñu ko waxee loolu dafa tubaab dana yàgg.
Da ngeen a yàgg.
Yàgg boole maag moom muy sama xarit, nekkatuñu ay ñeeño ak kii.
Dëgg la.
Jabaram laa, jëkkeem laa, sama mag moo ko mu nekk nit ku bari fa, nit ku bari personnel, koo xam ne day jëf te du wax.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, réew mi nag dafa naqaree waxee.
Déedéet.
Tubaarkàlla, waaye Alaaji Dabaay mii bi ma ñëwee këram keroog dafa wax te gis nga nit boo ragalee rek képp doo yegg.
Déedéet.
Ku ragal du gërëm, ku
Yow ragaloo de.
Ngor gi maa fekke lépp.
Yow la boo diggee.
Loo bu njëkk ba la yóbbee employé.
Yàlla boo la Yàlla boole fa tabarakallah Yàlla mu baax mi nii ngay mel
Yaa ngi dégg. Dabaay def lu rëy ndax fii ku ne nekk na ci réew Mu ñëw ne tubaarkàlla Leuzement yaay waaj, kon loolu dara mënu koo fay ci àddina.
nii ngay mel à vie. Barki dem mag sa yaay ñoo bokk nekk sama yaa ko yóbbu.
Te tey boo ko tëggaatoon suba newaat Leuzement mu ñëwaat, ndax ku mu àndal dimbal la, ku mu àndal gar ci bakkan, te boolewul dara ki wax defut ak kenn toog ne maa wax lii wala maa def lii. Bu waxoon rek bal tàkk ci kawam, bu waxoon jëf ji bari. Barki Serigne Touba, ndax xale boo teralee sa ndey, teral sa baay, teral say mbokk jëkkër, teral say mbokk, teral ñëpp ñoo àndal, ku ñëw
Ndawalu guddi la, ñëpp xaj nañ ci loolu. Jàmm laa koy ñaanal ak gudd fan ak wér. Te bu soobaa ouverture bi ngay xam ne Leuzema moo la bëgg. Démb démb liñ toog yëpp, journée bi yëpp si yow la toog. Nga nekk nit ku baax nag. Li ma wax keroog. Yàgg tëgg foire, bi ngay tëgg foire
Ak ma ci am
Dëgg la.
benn xale tëggul foire.
Buur bu kaddu gi daanoo rek nga yëkkati.
Yow tey tubaarkàlla sa foire bi tey foire ci yow la jaar.
Bu daanoo rek nga
Nee na saw doo fenal kenn.
Du ma fenal kenn, te man du ma apprenti jeeg, dama ko sóoru samay maam. Lu ma wax dama koy wax ci digg bi.
Man mi maa la Déedéet.
Bi ngay foire xale foire. Tubaarkàlla na nga bari ci jom, nangoo cee liggéey, ndax ku ñemee dañ laa dee.
Bari jom.
Tubaarkàlla nga ànd ak ajaratu Leuzema. Ah, laal yokk la de.
Alaaji Leuzema.
Sama waa ji.
Alaaji
Foire bu ne jaar na fi, waaye bii dañ ko def ba mu mel ne sunu bi te wax bu am bal du tàkk fetal du jóg.
Olof nday wax na may ma tuuti, may ma, may ma, may ma. Lii ngeen di wax, man mii maa ko fekke.
Waaw, boo paree.
Maa fekke démb, maa fekke tey. Jigéen ju baax ji ngeen di wax ak am ngor, jigéen ju baax ji ak nangoo liggéey, jigéen ju baax ji ak yiw, jigéen ju baax ji mi teral ndeyam, secours ay bokkam, jàppale ay nawleem. Du tey. Barki démb rek maa yaayam ñoo bokk nekk sama dal mu karama. Mu nekk na Alkayda gii nag di fa daan dooleem. Omar Diallo nag borom këram bëgg ko lool, fonk ko lool. Fen ko tee ba tey fa tax jógu fa. Gorom gërëm ko, gorom bu góor gërëm ko, gorom bu jigéen gërëm ko. Man nag gorom moo wax ni ma lu ma baax la moo ma ko defal.
Eh, may togg
Bassin yi nag fa tabarakallahu moom la woon, parfum yi moom la woon. Lu baax la rek fa tabarakallahu defal na ko Papa Omar Diallo. Yal na Yàlla guddal sa fan. Yow soo amee lii, ñi la xamul démb dana daa àtt ak lii kat daa tàmbali tey, waaye ak a yàgg, yaa yàgg ci liggéey, yàgg ci xam sa bopp. Waaye ba léegi laa fi jaar nag ga seere ma Yàlla boo tàggoo teraanga.
Dabaay, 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 dëbbalante mooy tax ab dog moom.
Dégguma loolu de.
Ma ne dëbbalante.
Waaw.
Mooy tax ab dog moom.
Merci.
Mësuma gis fii nga xamante ne mooy Leuzema. Ci yéen laa ko dégg. Dama ko daan dégg nii ci TikTok beeg réseau yeeg yooyu ak yow. Nga ne ma Leuzema lam ma defal. Par force la, xam nga lu tax? Ñaari xale ngeen rek yu bari jom. Ñaari xale ngeen rek yu bari valeur. Ñaari xale yu am diine, ragal Yàlla, am fulla, am fayda, am jom, am personnalité. Maam Abdou da daan wax ne dégloo yaa baaxu foo nekkul, fitalu ñaari gémmiñ da nga cay dóor di ca fay. Li kii wax léegi, iñaan du gërëm, soxor du gërëm, ku siis du maye. 100 mbubb ak lu topp, como du ko joxe, baa doola du ko joxe, ku soxor du ko joxe. Jël sa emploi, sa employé yóbbu Amérique, wan ko yoon wi. Luy wan gor bu la séenee nga.
Eh, dëgg la.
Dama bëgg su ma waxee gaynde njaay ngeen ne mbarawaaj. Seen gaynde muy ñëw nga fa xuyat mën a jata ko gan.
Gaynde muy ñëw nga fa xuyat mën a jata ko gan.
Seen gaynde muy ñëw nga fa xuyat mën a jata ko gan.
Eh, seen gaynde muy ñëw nga fa xuyat
Gaynde njaay gaynde njaay mooy gaynde njaay ay moomin ay moomin ay moomin.
Kàddu yi rafet na, jërëjëf. Fii ku ko gis xam ne du fi caaxaan. Liggéey bi ñu tàmbali woon ba tey ñu ngi wër nañ fu ne, waaye nag fii ñu ñëw, ah, cin bokkul cafin, waaye bu ñu nee cin bokkul cafin ñulub baa tax te fii mooy ñulub bi. Ba tey nag nga ànd ak ñun ci liggéey bi, ànd ak ñun ci délégation bi, tàyyi woo naanoo lekku, ndax lan? Jëmm ju tedd ji, jëmm ju baax ji. Na leen bàkk jàmbaar yi, ndax yambari nit da ngay am njariñ. Boo nekkee ci réew amoo fi njariñ, mu ngi liir bu dellu ñooyam nit njariñ. Te booba tey yéen a ngi ci liggéey bi. Kon da bàyyi xol yëpp sedd na. Booba tey fu nu romb ñëpp génn nañ, gis nga ni la nit ñi teeroo. Yow réew mi la bëgg, waxoo kenn kaay leen bëgg ma, déedéet. Yow nit ñee la bëgg, ndax sa yar, sa teggin, sa bari fulla. Nit da ngay am jom, man damaa bëgg ko am jom, barki Seexul Xadim. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal la jàmm. Bu ko defee nag jàmbaar jaa ngi nii, Kumba Gay, nga ànd ak nag sang su baax si nga xam ni barki Dembo Njaay ñëw naa fi mag Duudu mii taxaw ak moom di waxtaan ak moom. Boo taxee ak moom da lay digal lu baax, boo taxee moom da lay digal lu lay jariñ.
Ndax nit da ngay am njariñ, nekk ci réew mi di def lu baax, nekk ci réew mi di def loo xam ne tey ku romb fii dina xam ne lii yaa ko moom. Maam Seera Fall nee na naxe ñetti fan la. Bis bi nga ko defee, bis bi ko nit ñi xamee ak bis bi la nit ñi bawee. Waaye defoo loolu, da ngaa nekk ci réew mi di liggéey. Kon ñu ngi ñaan seen diggante bi Yàlla def ci jàmm. Yàlla na leen Yàlla sàmm ni mu sàmmee ndoxum koko. Yàlla ngeen mucc ni mbaam xuux muccee ci Tabaski, ndax yéen da ngeen war a mucc. Restaurant bi nag doon ay restaurant restaurant, ndax sama waa ji ba mu fi nekkee ba tey coow li bari na. Noonu la nit di mel. Nit boo nekkee ci dëkk da ngay xool lu koy yokk. Kon Kumba, ñi ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Lépp loo fondement Yàlla nga ko raax ci barke Alxuraanu Karim. Fii sunu kër la, fii sunu kër la, sunu lépp la. Te yal na la Yàlla bàyyi gaynde gu góor gi, ndax yaay gaynde sibi, ndax lii wane na ko. Waaw, yaay gaynde sibi gi. Kon bi ngi noonu. Kumba, sànni ci ay kàddu.
Déedéet, balaa Kumba sànni.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal. Lii laay bëgg, lii.
Xadi Mbaay, ñëwal.
Xadi, ñëwal leen.
Ñun ay duñu tuuti.
Insisté leen.
Ndax dama ne.
Waaw, lii rek laa bëgg.
Bari wax taxul ñuy wax.
Déedéet.
Sama mag ji mën a wax taxul ñuy wax.
Dëgg la.
Dama ne géer gu baax day bëgg géwél.
Dëgg la.
Dabaay yaa ju fees ku la yàppaloo moo la fees ko.
Dëgg la.
La ko cokoro moo ko ben bente.
Dëgg la.
Dama ne parce que day bay duñu benn.
Dëgg la.
Kii la jàppale. Kii la dooleel.
Macc macca.
Sama waa ji nii noo mii moo la niinal, moo ne la katiw tiw. Nga ne ko katam, mu ne la kara raw raw katiw tiw. Waa jaa ngi nii. Jëkkër da lay boot nga ne nongu sa dara du lang.
Nii noo
da laa boot nga ne
Ay, 10:45.
Nii noo nee na.
10:45.
Yaa safi bokkam te yaa ko saf, yow la bëgg. Ku la nama la nam ci biir këram fu la.
Ay le Milanais.
Eh, nii noo yaa saf la, yaa gën a neex le. Heure bu ñu zembaree waa ji may la ndeyam waxam.
Heure bu ñu zembaree waa ji may ko ndeyam. Mais heure bu ñu zembaree, mais mino maye àdduna.
10:45.
Di ci dëgër ko ku la xool black and white. You know fine. You know motherfucker
You know what I'm saying?
You find my dude.
You find me good, yes. Dabara xeese.
Xam ne mino mi agressé wu la.
Ay Mohamed bi.
Teppi wu la.
Ay yonent bi met na.
Boole wu la ak agressé.
Benn topp moo fi nekk muy yow.
Ngeen bëggante rek.
10:45.
Nobante rek.
10:45.
Fonkante rek. Di liggéeyante rek. Te Yàlla tax.
Tey nga war a
Mbëggeel day sincère. Boo ko xoolee ci noir et blanc bi xam ne mbëggeel day sincère.
Dëgg la.
Waxi noon yi xeex sottalu ko.
Atu.
Dama ne waxi noon yi xeex sottalu ko.
Waaw.
Da ngeen di ñëw. Waxi noon yi xeex sottalu ko.
Waxi noon yi xeex sottalu ko.
Non, waxi noon yi xeex sottalu ko.
Yeey, waxi noon yi xeex sottalu ko.
Parce que diggu bopp si ñëwee lu ke njiitu tubéy. Li ko war a faj ni nga ko faje.
Naat bi jamba.
Da leen dugg si biir.
Maa leen di yóbbu fi leen di dolli wérgu yaram. Chinese Bio by MK. MK ak A ñoo dem Chine, liggéey ak waa Chine, liggéey ci médecine traditionnelle chinoise, yëkkati lépp loo xam ne da di qualité ci li nga xam ne moom la ñu am li gën a baax, jox leen ko, ñu indi ko Sénégal. Mu di traitement boo xam ne dañ koy jaaree ci ay thé bio pour mën a am ventre plat. Médecine traditionnelle chinoise du caaxaan. Nga bëgg perte de poids, Chinese Bio. Prise de forme, maanaam nga gën a fees del, Chinese Bio. Te lépp ay tee la. Fertilité féminine, jigéen joo xam ne da nga amoon ay jafe-jafe, ñu raxas sa biir ndax nga mën a jël grossesse. Fibrome, prostate, hépatite B, hémorroïde et ulcère. Chinese Bio, lépp ay tee la, lépp bio la by MK. Am na thé pour arrêter la cigarette, résultat bi da nga koy gis ci une semaine. À boire matin, midi, soir. Chinese Bio by MK, rond-point Jamalaay, booy dem Dior, première doodaan à ta gauche, wala nga wooñu 78 703 47 47 wala 78 703 87 87. Bu la neexee ñu livrer la foo ne.